نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Iphigénie, madame Bocandé, ma lay ñaan nga baal ma rek ñëw nii tuuti. Sénégal jàkkaarloo ak yow. Jëmm jii ngeen di gis, li ma toog fii, vidéo yi di daw, rangoñam yi mi ngi tuuru rek, maa ngi jàkkaarloo moom. 2018 ba tey rangoñam yi ferul, day jooy rek. Te moo ne man ak moom bokkuñu diine. Elle est chrétienne, may jullit, mais Iphigénie way munta résister loolu. Fi ma toog nii, Iphigénie ma ngay jooy rek. Bi vidéo bi daw léegi, moom moo ma xaw a jooy. Ah, maanaam kuy def leneen da ngaa xamul rek moo tax ngay def, waaye moom gën gi mbindeef kenn du ko gis di ko bañ. Qu'on ne réponde pas de par la violence, amul sens. Moom xamul loolu, lu rafet la xam. Sama digganteeg yow firndeel na li fi xew yépp. Sa digganteeg Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam firndeel na lépp. Musuñu am divergence ci dara. Apprécié wul sama beneen way, li may woy ci Rasulillah rek lay woy. Moom lay sonné téléphone am, moom lay jooy chaque jour. Maa ngi lay boole Jésus Christ mi nga yaakaar, Seydina Mohamed mi ñu yaakaar ak Jésus bi ñu bokk yaakaar, Yàlla ñu la téyel. Ñu may ñaan ñu may ma ko loxo bu baax a baax a baax. Jërëjëf Marcel, merci infiniment, jërëjëf, merci. Xam nga lu ma ci jàngate? Xeex baax na, bu ñu laalee yonent bi ñu jug xeex baax na, waaye nag war nañ am taxawaay boo xamante ni kenn du ko ñeme laal. Du moo gën a man de jàpp naa ni looloo tax lu mat 2 ans wa ngi nii kenn déggul Malick Diabou Seck Pentola, kenn déggul fenn. Te fondation Kër Rasoul nag kenn tënkul kenn. Décembre bi passé la joué ji Ndar musique boîte bu ma duggati, bala may wax dara wax ci Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam, parce que ña fa nekk duñu ay jullit, ñu nekk ci boîte ay jullit lañ. Tey yéen ñii ku ñu laal Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam sa xol yëngatu. Caricature bii passé, député, honorable député Aminata Gueye, moom sa xarit Sakura, muy remercier ci teewaay bi, Saint-Louis la jóge, moo ma woo yónnee ma photo WhatsApp, maanaam lu xew mbaa jàmm la, ndekee am na lu xew. Kon bu dee buñ ko laalee ñëpp yëngatu, nga la waay nañ jug taxaw ba bu ko kenn laal. Kon nag gars yi, lii moo waral suñu engagement.
Yàlla def na ni du ma xëy suba ba ngoon te julliwuma ci yonent bi. Su ma kontaanee, su ma jaaxee, su ma bëggee dara, su ma tiitee, lépp loolu laay def, ndax loolu lañ wax ni ma jël ko nga wéeroo ko, mu doon sa wéeruwaay. Donc je pense que tey ñun ñëpp ñu fi teew ay doomu aadama lañ. Maa ngi jégalu nag ci baat bi ni mu xaw a mel, dama xaw a jagadi, mais pour man Yàlla moo ñu bind ñun ñëpp, te dafa bind doomu aadama yi te yemalewu leen. Ñun ñëpp mënuñu doon ay imam, ñun ñëpp mënuñu doon ay président, ñun ñëpp mënuñu doon ay ministre. Yàlla day bind ñi nekk ci lii, ñii di yëngu ci leen. Diversité boobu mooy waral àdduna am. Donc malgré tey bu nekkee da nga nekk artiste, nit ki ci lépp loo mënti nekk di yëngatu, war nga ci mën a jaamu suñu borom. Ci lépp loo mënti nekk di ci yëngatu, Muhammad nekk ki nga xamante ni moo tax ñu sàkk ñu, war nga ci mën a def sa kéemtulaay kàttan ba loo ko ci mën a liggéey la nga def ko. Donc je pense que tey bi appel bi amee, loolu moo waral tooguma sax ñu toog di ñu ci xaar wala ñu ci woo. Dañuy def lépp li nga xamante ni mën nañ ko pour mën a ñëw wuy si, parce que tey lépp lu waay mën di def ci àdduna te liggéeyaloo suñu borom, liggéeyaloo Rasulullah, mook zéro moom mooy am. Donc je pense que yëg-yëg moo ñu fi indi, yëg-yëg moo fi indi keneen ak keneen, te lépp luñ ci mën mu ci suñu doole, suñu kàttan, ci suñu voix, lépp dañ koy yëkkati di ko def. Donte dañu nekk ay nit yoo xamante ni ñu ngi yëngu ci jamono, mais avant toute chose, li njëkk li mujj moom mooy suñu ngëm-ngëm, suñu foi, te loolu dara duñu ko dindi. Moo waral suñu frère tey bi ñu woowee, Ak képp ku mënti doon, dañu ñëw ak joie boo xamante ni tey booy ñëw ba booy dem, parce que da ngay dégg ñu lay wax souvent ci yaa Rasulallah, ba boo ñibbee yow da ngay gën a am yaakaar, da ngay gën a am pas-pas, te da ngay gën a am espoir que ni tey nit ak lépp lu mënti nekk ci àdduna, fekk yaa ngi wóoru ci jëmm ji di Seydina Muhammad rek, incha Allah ëllëg mën nga am yaakaar.
Noo gisee Cheikh bi?
Moom mooy li mu résumé léegi, parce que bi mu ñëwee dama ni ko duma la woy ci juddu, duma la woy ci waaso, dinaa la woy ndax yaay soppay Rasulallah. Nee nga yonent bi yow a yow, man itam ma wëlbatiku ne la yow a yow, ndax l'ami de ton ami, c'est ton ami. Ki bëgg ki nga bëgg, danga ko war a bëgg, te moom gisuñu ci moom leneen lu dul soppay Rasulallah.
Tey jii ma teew fi ngir jëmmu Cheikh Abdallah Thiam ak ki nga xamante ni mooy Malick du bras droit. Cheikh Abdallah Thiam ku Yàlla may la. Je vais dire pourquoi. Il est extrêmement rare de voir un jeune de sa génération écrire plus de 1290 poèmes dédiés au Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. C'est qu'en fait, il dort avec le prophète Mohamed, il se réveille avec le prophète Mohamed, il pense au quotidien au prophète Mohamed. Et c'est extrêmement important. Aujourd'hui, je peux vous assurer une chose, Cheikh Abdallah Thiam, il a un pied ici, il a un autre pied au paradis. Am na tànk fii, am na tànk àjjana. Waaw, parce que wax naa ko ko nekkoon ni Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, ku mu woowul ci boppam doo wax ci moom. Waaw, doo wax ci moom lu toll nii. Et c'est sa vie. Damay ñëw ci soxna Sële nga xamante ni nee nga dafa doon jooy tout le temps. Laata ma ñëw ci justement pourquoi le remède du mal. Xam nga Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, les ñii ñi ko gën a bëgg, ce sont même les juifs et les chrétiens. Lu tax? Lamartine.
Ñi ko gën a bëgg.
Ñi ko gën a bëgg, ñi ko gën a bëgg, xamante ni démb la wax, du tey. Lamartine lan la? Du musulman. Mu bind ci moom woy wu rëy. Victor Hugo, dans son ouvrage légendaire qui s'appelle La Légende des siècles, mu wax ci les derniers jours du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Soo ko liiree, sa yaram dafay daw, exactement nii ko Alxuraan waxe. Moom Victor Hugo. Gandhi, il a parlé du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam en disant que c'est le sauveur de l'humanité.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا